Sëriñ bi mu ne asalaamaaleykum wa rahmatullah. Nee na ñi ngi nuyu Sëriñ Modou Rokhaya, ànd ak sëñ Cheikh Diop ak Alaaji Yuusu Yadd mii bàyyi ko ci sëriñ bi. Nee na mu yónni woon soxna Baali, comme ni mu ko baaxoo defee at mu jot naka jekk, ngir lii nga xam ni da koy dugal ci bisam bi. Ndax nee na bis bi sëñ bee ko moom, moo ko moom ci fànn yëpp. Te nee na dara waru ko ci it lu dul ñaan ga mu def. Ndax nee na lépp lu jag ci barkeem rek la jagee. Kon ñu ngi koy sant bu baax a baax. Nee na sëñ Modou, yow ak sëñ Seex, nee na ñu ngi leen di yóbbante waat, di yeesalaat taalibe gi rek akuk laxasaay. Nee na nga xam ne lii moom dañ koy jàppee loo xam ni nee na ak soññee rek la. Ndax nee na sëñ Muntaxa yéeneem ci man mënoo xam fu muy tàmbalee bay xam ni fu muy yem. Nee na waxtu wu nekk danaan ko lu dëgëral sa taxawaay rek mooy li jiitu ci samay yitte. Te nee na loola da koy doxe di ko jëfee. Sëñ bi ne li ma ci mën a leeral sama digg ak moom, Yàlla rek lañ koy bàyyee ak jëmmi sëñ Tuubaa ji. Ndax moom Yàlla dafa def lépp lu muy def rek dafa àgg ci sunu borom ba dafa nekk ci àdduna te nekkul ci àddina. Damay wax ni fépp fu ma toogee ak moom damay fàttaliku jëmmi ku baax ki. Ndax nee na xam fu mu toll ak xam xaal bi mu toll ak li mu yéene nit ñi ak fi mu bëgg nit ñi nekk fa ak ni mu ko yéenee ñëpp. Moo tax nee na sunu borom fay na ko ko ci xol yi. Nee na ndax Seex Muntaxa àdduna sépp ko bëgg. Sëñ Muntaxa ñëpp ko nangul. Sëñ Muntaxa ñëpp ko yéene. Kon sëñ bi nee ñi ngi sant bu baax, di la yóbbante cant it ci soxna Baali ci ay taxawaayam. Nee na te la ca jiitu mooy taxawaayam ci sëriñ bi, ci passeefam ak ci yitteem ak ko laxasaayam ba sëriñ bi gërëm ko lool. Nee na te loola seereel na ko ñëpp. Nee na ndax sëñ bi nee na soxna si day sacrifier jëmmam ngir moom. Nee te loolu man Cheikh Mouhamadou Bassir mii, nee na man mii koy dund ak moom xam naa ko. Nee na te bu yàgg yàgg tam. Li may wax booba Cheikh Sidi Mokhtar a ngi fi. Amaat na fi lu mat 4 at wala 5. Sëriñ bi mas nay waxtaan ak man ne ci biir. Ba àgg ci mbiram. La ma ca mën a leeral daal. Mu ne ma ni sa ànd bi ak moom. Nee na da cee sant ni sëñ Touba. Nee na ndax xam na ni ak ñaanam ko nangule ci sëñ Touba. Nee na ci digganteem ak soxna Baali. Nee na loolu mooy lim ci mën a wax ci rajo yi. Waaye ñu ngi koy sant bu baax. Nee na ndax fi mu ñu féete. Te nee te la ca jiitu mooy cofeel gi ak taxawaayam. Sama jëmm gënal ko jëmmam. Sama ndam gënal ko ndamam. Ci mbooleemu fànn yëpp. Lu agsi mu fàtte ci boppam. Xool sama jëmm. Nee na kon nag dama koy bàyyeeg di sëñ Touba rek. Moom mi nga xam ni. Moom mi nga xam ni moo waral ànd bi. Yàlla sàmmal ñu ko. Ba ci kanamu sëñ Touba. Nee ñu ngi leen di sant bu baax. Nee na ni sëñ Modou Rokhaya mi itam. Ni muy doxee moom nee na barki dem rek laa koy mujjee wax ak nit. Koo xam ne mbokkam bu ma ko tuddee dana ko xam. Nee na ay taxawaay. Nee na sëñ Modou Rokhaya mi taxawaayam ci man ni bu yàgg. Ak Alaaji Cheikh Diop mii Nee na di ku jub, di ku dëggu. Nee na ak ñun ñëpp tam. Nee na suñuy taxawaay rafet na lool. Jërë ngeen jëf.